Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo mas naa wax Maam Ceerno del yelwaan lu nuy dunde maag yow.
Sëriñ Tuuba xaada lahoo law maxtaara lahoo radiyallahu taala anhu te boo yelwaan del dem ca jamonoy Sëriñ Maam Mor Anta Sali radiyallahu taala anhu.
Ca jamonoy Sëriñ Maam Mor Anta Sali mas naa wax Maam Ceerno del yelwaan lu nuy dunde maag yow ci kër ñi néew doole ndax lu ñu am ñoo ko ñaq Ba ko soxna Faati Isa radiyallahu taala anhu déggee ni ko danaa la wutal lu lew ndegem lu lew nga bëgg.
Te boo yelwaan del dem ci kër ñi néew doole ndax lu ñu am ñoo ko ñaq.
Ba ko soxna Faati Isa radiyallahu taala anhu gisee ni ko mu jóge fa moom mu daal di ànd ak moom ba ca àll ba.
Bi ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo gisee danaa la wutal lu lew ndegem lu lew nga bëgg.
Mu ni ko wax naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi mu jóge fa moom mu daal di ànd ak moom ba ca àll ba.
Bi ko Sëriñ Tuuba xaada lahoo maxtaarloo gisee mu ni ko sama néegum nday laa génne. Sëriñ bi ni ko góor bu ñu koy tere néeg jigéen néegum ndayam a tax.
Mu ni ko wax naa la nga bàyyi néeg jigéen ñi Mu ni ko sama néegum nday laa génne.
Siiw na. Nettali bi andi woon naa ko waaye mel na ni bii moo gën a jotal gën a leer te mel na ni benn la.
Sëriñ bi ni ko góor bu ñu koy tere néeg jigéen néegum ndayam a tax. Siiw na, du ñaari nettali.
Nettali bi andi woon naa ko waaye mel na ni bii moo gën a jotal gën a leer te mel na ni benn la, du ñaari nettali.
Wallahu a'lam.
Wallahu a'lam.